Touba, dëkk bu sell bi, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke moo ko sanc ci atum 1888 ngir jaamu boroomam, jàng ak yar, teg taalibe ci yoonu siraatal mustaqim, ni nga xam ne noonu la ko jàngalee saa su ne, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu sax moo taxoon mu am yéene taxawal fi jumaa ju mag joo xam ne mbooleem jullit yi dañ fi dajee di fi jaamu Yàlla suñu boroom, di jumaa ji nga xam ne bokk na ci yi gën a taaru ci àddina bi. Yéene taxawal jumaay Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàgg na koo am, waaye jamono bi muy nekk ci Njaareem ci atum 1926 ci lañu tàmbalee dox ngir jëmmal bëgg-bëggam gi. Ñu sas taalibe yi kenn ku ne 28 dërëm ngir mën a door liggéey bi. Ca jamono yooyu ñu jotoon a dajale lu toll ci 5 million ci sunuy koppar. Ci at moomu ba léegi di 1926 ci la Sëriñ Touba sant rakkam di Maam Thierno Birahim ngir mu ñëw Touba taxawu liggéey boobule ak gëstu lu jëm ci carrière ndokk bi nga xam ne fa lañ jëlee xeer yi nga xam ne moom lañ def ci jumaa ji. Ci 25 ci weeru safar atum 1345 ginnaaw gàddaayuk yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di 1345. 1927 Sëriñ Touba bàyyeekoo fi wuy ji suñu boroom. Xalifaam bu njëkk muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke soobu ci liggéey boobu nga xam ne moo nekkoon bëgg-bëgg waajuram wa. Ñu tàmbalee soobu ci bërëb bi nga xam ne fi lañ war a samp jumaa ji. Ci 1929 ñu door liggéeyub raay bi nga xam ne moo bàyyeekoo Njaareem ñëw ci Touba, ndax bokk na ci infrastructure yi nga xam ne mënul woon a ñàkk ngir liggéeyub jumaa ji, ndax mbooleem matériel bi nga xam ne moom lañ war a liggéeyee ci lañ ko war a jaarale mu ñëw fii fi Touba. Liggéey bi àgg ci 1930, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke dugg ci train bi ànd ak taalibe yi ñëw fii fi Touba. Ci atum 1932, ci ndigal loo xam ne Sëriñ Mbacke Bousso jotoon na ko ci sëriñ bi, ci la jublu ci li nga xam ne moom moo di xiblaal jumaa ji, maanaam natt ko, fexe ba jumaa ji jublu penku. Ginnaaw bi ñu daggee garabu bébb gi nga xam ne moo nekkoon fii fi jumaa ji nekk tey, ci lañ daal teg xeeru njëkk wi. Tegu xeer woowule ñu ngi ko amal ci le 25 mars 1932, ci jamono bu métti lool ak crise des années 30 bi nga xam ne moo amoon ci àddina bi. Taalibe yi soobu ci liggéey bi ànd kook Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Biñ demee ba ci atum 1940, liggéey bi daal di taxaw. 1945 liggéey bi dooraat. Ci at moomu sax ci la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke bàyyi ko wuy ji suñu borom. Jamono boobu liggéeyub jumaa ji demoon na ba toll ci fenêtre yi. Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke nekk ñaareelu xalifab Sëriñ Touba ci atum 1945, mi ngi dooraat liggéeyub jumaa ji ci atum 1949, wéyale liggéey bi ànd kook mboolem taalibe yi ba ni nga xam ne noonu la liggéey bi àggee. Mu inauguré ko ci aljuma dëppook le 7 juin 1963. Liggéeyub jumaa ji nag, ci jamono boobu jotoon nañ cee dépensé lu toll ci 677 millions 648 mille 838 francs CFA. Ñu liggéey jumaa ji ci superficie boo xam ne maanaam yaatuwaay bi di 8790 mètres carrés, mënoon a jëlit lu toll ci 5600 personnes, maanaam lu toll ci 5600 nit yoo xam ne mën nañoo jullee ci biir jumaa ji. Ñu liggéeyoon ko ci juróomi sooroor, bi ci gën a mag ñu naan ko Lamp Fall, ñu xayma woon ko ci 80 mètre ak 7. Ñaari sooroor yi nga xam ne ñoo féetee penku ñu xayma leen ci 30 mètre ak 1, ñaari nga xam ne ñoo féetee soowu bi tolloo woon ak 40 mètre ak 5. Jumaay Tuubaa ji, su weesoo jullikaay bi, am na institut islamique, maanaam bërëb boo xam ne dañ ciy sàkkoo xam-xam. Am na it daaray kaamil, di bërëb boo xam ne dañ fay jàng alxuraanul karim. Loolee di ndigal loo xam ne mi ngi bàyyeeko woon ci Cheikh Ahmadou Bamba. Bis bu Yàlla sàkk daañu fi jàng ñeenti kaamil, ñaar ci suba gi, benn ci tisbaar ak benn kaamil ci tàkkusaan gi. Loolee nag ba bisub tey jii ñu ngi koy wéyal. Ci penk jumaa ji fa la barabu Cheikh Ahmadou Bamba nekk ak daaray kaamil ji nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Mur bi nga xam ne moo dox diggante fi jumaa ji yem ak daaray kaamil ak barabu Sëriñ Tuubaa bi di mur bu mag boo xam ne yaatoo na 1 mètre, maanaam épaisseur 1 mètre. Barabu sëriñ bi ak mihrab bi tolloo na ci 30 jàpp 35 mètre. Ba léegi diggante daaray kaamil ji nekk ci jumaa ji ak mihrab bi, diggante bi noonee la toll. Jumaa ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke inauguré ci atum 1963, bëri na liggéey yoo xam ne dolliwaat nañ ko ci ginnaaw bi. Ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci la ñu yokk jumaa ji. Ci jamonoy Serigne Saalihu Mbacke mu yeesalaat jumaa ji, gën koo méngaleeg jamono. El Hadji Bara Mbacke Falilou moom it, bi mu doonee xalif général des Mourides, am na liggéey yu yaatu yoo xam ne def na ko ci jumaay Tuubaa ji, ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ni yeneen ñaari soroor yi nga xam ne moom lañ dolli ci jumaa ji, moom moo ko ci def.
Ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mi nga xam ni jamono bii mooy xalif général des Mourides, ñu koy ñaanalaat mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ndax yitteem yépp mooy wéyale liggéey yi nga xam ne moom la fi kilifaam yu tedd ya bàyyi woon. Lii di lenn ci ak leeral gu ñu leen indiloon mu jëm ci jumaay Tuubaa ji, liggéey bi fi mu jaar ba agsi fii, ak lii di jumaa ji ak fi nga xam ne fa la yem. Daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen i ponk yoo xam ne moo jëm ci bërëb bu sell bi nga xam ne moo di Touba, rawatina jumaa ji, ngir ak leeral jëme ci mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.